Salaamaaleykum mbokku internet Mak TV Sénégal, yéen a ko gisandoo. Tey ñu ngi fii place de l'Obélisque, fi nga xam ne fii la war a xewee li nga xam ne mooy marche, mais préfet dafa jël dogal interdire. Yéen a ko gisandoo situation bi nga xam ne moo xew fii. Dañ leen di bàyyi rek ngeen dund situation bi. Soo leen xoolee sama ginnaaw, policiers yi dañoo encadré fii nga xam ne la marche bi waroon am. Yéen a ko gisandoo. Dañ leen di bàyyi rek ngeen découvrir image yi, ñu xool aussi réaction population bi.
Kuy toog doo yàq, nañ leen bàyyi ñu toog. Ah, bu ñu amee di réew mi, ah, ay gaayam a ngi def ay njaaxum. Fii lañ jël ay nitam, saaku xaalis, kenn waxu ci dara, procureur ñemewu ko wax. Fii la ñuy jàpp kii barke dem, ñu ne rebelle la, benn ñaari kayitu xaalis rek la ñu fekk ci porte ci saagam.
Ah. Li ñuy def du dëgg, du yoon. Ñun amul ñu dara lu ñuy ragal. Ñun ak moom ba xoolal biir palais, amul dara ku ñuy teree def manifestation tey. Waaw, amul dara lu ñuy ragal. Dégg pays démocratie, Ablaye Wade moo ko wax, ku ci am lu la naqari da ngay takk mor sa dem taxaw fii à la place de la nation.
Leen kuy wax na waxal lu la neex, ay rebelle, ay salafiste, lu la neex wax leen, mais Sonko ginnaaw ndey ak baay suñ bakkan yi lañ ciy teg. Barki maam Cheikh Rafal mi yaakaar man téyeer laa, sama centimètre rek lépp ak sama centimètre, damaa tëj sama atelier pour Sonko. Ñaw bu ku ma yaakaar ci te client ren bu yoo xam ne buñ may Sonko jàmm du ma ñaw yére yi, damay toog.
Lan amuñu lu ñuy dellu ginnaaw sa waay. Dégg li ma la wax de, ba ci kanam tuuti lépp dina leer. Wallahi asim, dañuy manifester si nii wala si nee. Dee nag benn yoon la, bu jëree ñu tey la suñu bakkan dañ koy def, parce que réew dafa war a jaar yoon, ñu bañ a ñu bàyyi naxante bi. Léegi waxatuñu ay waxi Adji Sarr, ay waxi rebelle lañ fi nekk di wax, ay waxi rebelle, rebelle lan déjà.
Préfet bi li mu def tegu ko fenn. Nit ñi marche ñu, dañuy toog. Kuy toog nag doo yàq. Dañuy toog wax seen soxla ba pare génn ñibbi. Kon dañ leen war a bàyyi ñu toog seen liberté. Dégg naa Sonko fa mu dëkk kenn du génn, dañ ko baare yëpp. Kooku fan lañ ko teg? Réew mi fan la toll? Nañ leen bàyyi ñu toog waxtaan seen wax, seen wax ndax seen soxla. Dañ ne kuy dox sax buñ ne mooy yàq, buñ ne yàq sax ñu à la rigueur ñu ko xam am xalaat. Waaye ñoo xam ne dañu ñëw pour toog, kuy toog looy yàqe? Nañ leen bàyyi ñu yàq. Man tam may def appel armée bi, le général, colonel yëpp, nañu xam ne peuple bi yéen leen war a surveiller. Ku leen jox ordre pour def leen capable nga bañ. Maa ngi fàttali ko sama benn xarit ancien militaire boo xam ne dafa ma invité woon ci benn débat ci Mbay Babs. Mu nekk en 1963, général Ansaral Diallo daf leen, ci wolof la ko wax, dafa ne leen bu kenn tiire civil, bu kenn tiire civil. Booba temps Ablaye Fofana moo yor intérieur, mi ngi tiire rek, nit ñaa ngi daanu, daanu na, daaneel na sax mbokki jabaram ci ñi daanu keroog. Kon nag nañu surveiller loolu te ñu xam ne nañu am dignité, ndax nit ñi dee def général Tine bi passé toroxal lañ ko, corps bi la ñu toroxal, parce que xëy rek limogé ko ne ko doo dugg sa bureau te doo def passation de service, kooku toroxal lañ ko, corps bi la toroxal. Léegi nañu bañ loolu, nañu xam ne peuple bi lañ fi nekkal, nañu bàyyi nit ki toog seen toogaay, wax seen xalaat, ñibbi, jàmm am. Waaye dëkk bi yëpp ñu ngi ko encadré ay policiers ki ay lu kenn xamul. Boo ko gisee sax nga defee ne ci jamono Roselier ki balam. Ah, lii ñaaw na. Nañ leen bàyyi ñu dox seen, ñu wax seen soxla. Lii la bu ñu Macky Sall nag moomu réew mi dañ ko fi dénk, bu paree dem. Ah, am na ñetti président yi fi nekkoon: Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade. Fu ñu jaar ci mbedd mi tey dañ daan ne après Macky Sall bés bu fi jógee, fu mu jaar dañ ko naan bravo. Na seet loolu. Léegi nañu bàyyi nit ñi marche, loolu rek laa amoon ci lu may wax. Nañu bàyyi marche, ñu dañuy toog, kuy toog doo yàq. Nañu leen bàyyi ñu toog. Ah, bu ñu amee di réew mi, ah, ay gaayam a ngi def ay njaaxum. Fii lañ jël ay nitam, Saaku xaalis kenn waxu ci dara, procureur ñemewu ko wax. Fii la ñuy jàpp kii barke dem ñu ne rebelle la, benn ñaari kayitu xaalis rek la ñu fekk ci porte ci saagam, ah amee ko réew mi yëpp, mel ni réew mi marital yi dafay tàkk. Dañuy toog fii toogaanu wax seen soxla, bàyyi leen ñu def seen soxla. Lii la. Merci, jërëjëf yëf yéen itam.
Waaw, suñu teewaay mooy ñun dañu xaw ban genre ban dëkk lañ ne quoi. En fait man mënu ma comprendre ñun lan la article bi wax si manifestation opposant, lan la si article 8 wax. Ah, préfet la moo si rôle am? Rôle am mooy bu ñu waree manifester moom leen la mën a am wax. Li mu mën a wax mooy mën na nekk, bu fekkee mënul nekk nañu wax seen condition moo tax mënul nekk, mais li mu teg suñu loxo loolu du wax. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñun ay opposant lañ. Bi passé bi ñuy marché fii, gis nga bi ñu marché ba pare, lépp lu fiy xeer ak mbuus dañ ko nettoyé ba mu set yóbbu, déggoo benn coow. Mais dëkk bu amul, boo fekkee yow da nga ne opposant du manifester, mais Ablaye Wade bi muy inauguré monument de la Renaissance, bi mu koy inauguré Ablaye Wade, mais pourtant opposant bi dañoo bind benn lettre dañuy manifester wu, mais da leen ko accordé. Mais pourquoi loolu Macky Sall tey jii ne fii kenn du fi manifester? À quelle raison? Ñu mën dëgg leen bokk léegi ñun ay indien lañ wala ay lan lañ ñun? Léegi nag loolu ñu naqari, ñun manifester dañ koy def si nii wala si nee, bañ ñu si dara. Yàlla xam na ne bañ ñu si dara. Lan amuñu lu ñuy dellu ginnaaw sa waay. Déggoo li ma la wax de, ba ci kanam tuuti lépp dina leer. Wallahi asim dañuy manifester si nii wala si nee, dee nag benn yoon la. Bu jëree ñu tey la suñu bakkan dañ koy def, parce que réew dafa war a jaar yoon, ñu bañ a ñu bàyyi naxante bi. Léegi waxatuñu ay waxi Adji Sarr, ay waxi rebelle lañ fi nekk di wax, ay waxi rebelle. Rebelle lan? Déjà ñi ngi yee beneen film boo xam ne bul xam fa la mën a jur ëllëg. Mais marche bi am Casamance, da nga xam ne la mën a indi tey ay coowal rebelle mooy lan? Wax nañ waxi Adji Sarr, waxi Adji Sarr teg nañ ko à côté, léegi ñuy wax waxi rebelle. À quelle raison? Ñun nag li ñu metti mooy dañuy manifester si nii wala si ne, bañ ñu si dara. Suñ bakkan yi bu jëree ñu teyle ko, ñu teyle ko. Loolu la amoon si li may wax. Merci.
Waaw, sama teewaay du leen lu dul ñëw di xeex, àndandoo di xeex li nga xam ni moom la waa réew mi di xeex, muy dund gu seer gi ak jaay doole gi ak xeex ngir injustice. Loolu moo doon sama teewaay. Xeexul ma pour opposant, mais damay xeex pour injustice, voilà.
Tey nga gis ne seen manifestation bi, ñi nga xam ne ñooy takk der bi ñu ngi fii nii, dañ leen ko tere. Yéen tey lan mooy seen taxawaay?
Mais tey lii mooy indi tey violence. Tey bu fekkee tey constitution bu Sénégal wala loi bu Sénégal dafa autorisé boo amee lu la metti nga taxaw ñaxtu pacifiquement, donc man donc loolu amul lu ci garaaw. Ñu bàyyi ñu marche ci jàmm, ñu encadré ñu, bu ñu paree ñu dem ñibbi, d'autant plus que loolu la ñu wax. Mais bu fekkee tey da nga ñëw baare fépp, barricaliser fépp, kenn mënul am foo jaar. Mais tey loolu indi tey violence. Tey am na lu gën a importance que di barricaliser wala di génne arsenalu armée bi, parce que gars yi ngi rey fii, agression yi bari na fii. Man pour man looloo ëppoon importance génne armée bi, tas leen ci biir dëkk bi, ñuy surveiller dëkk. Pour man looloo gënoon importance. Mais tey benn opposant day wax, nga génne la nga am ci armée bi yëpp ñëw teg ko pour moom kese. Nañ delloo ci xel yi ci Yàlla, xam ni nguur Yàlla rek a dul jeex. Di lancer appel son excellence Macky Sall, parce que tey quoi qu'on puisse dire, moom mooy président de la République. Donc moom la ñu mën a waxal mu arrière. Bu ñu nee arrière nag, du question day daw doy na, mais non, mu autoriser marche bi, ñu def ko ci jàmm ak salaam, réew mi am jàmm. Mais ak nii ma gisee nii day jur leneen quoi, voilà.
Tey yéen da ngeen di dellu ginnaaw wala da ngeen fas yéene jàmm?
Non, ñun wax dëgg fa neex Yàlla, non, ñun ñu ngi fi ba 19 heures. Luñ ci bañul bañ ñu ko, parce que ñun dañuy xeex pour injustice, xeex pour démocratique bi. Parce que dañ ne marche pour ñoom, dañ ne marche bi duñ ko autoriser parce que trouble à l'ordre public. Mais trouble à l'ordre public mënul am fekk amul lu xew. Mais fii dara xew fi, marche pacifiquement, nga ne dañuy def trouble à l'ordre public. Mais nañ waxante dëgg tamit, nañ bàyyi yooyu ñuy def quoi. Waaw, nañ yemale ñëpp. Waaw, nañ yemale ñëpp. Lépp loo xam ne daal lii la, nañ ñu arranger sunu marche, ñu def ko ci jàmm ak salaam, après ku ne dem ñibbi wax lu ñu metti. Waaw, merci.
Ah, dañoo war a ñëw wane suñu bopp quoi ak lu ñu naqari ci réew mi, parce que ñun ay opposants lañ, ay citoyens lañ, ay sénégalais lañ. Waaw, parce que ku nekk Ablaye Wade fii la woon depuis 2011. Ku kenn ku judduwul woon ku démb sax, buñ la waxee war ngaa fàttali ko place l'Obélisque bii, parce que fii lañ doon toog di woote opposant chaque jour, mu ne na peuple bi ñëpp génn, citoyen yi, ay homme de tenue, gendarmerie, ñëpp ay génn, ku ne di wane sa bopp fii. Yaakaar naa ni moom mooy buum mooy bomb mu ngi dina am lu ko waxatuñu ne waxee Adji Sarr. Léegi ñu ngi ci ay affaire rebelle quoi. Chaque jour bu ñu defee dara rek Yàlla weer lañ. Yéen yi dafa ñaaw quoi. Nañ ko teg ci yoon te gëm Yàlla, nañ gëm Yàlla, nañ ko teg nit ñi, xale yi ñun ñee ko bëgg te nag manifeste far force dañ koy def. Waaw, nañ bàyyi nag ba benn heure ndax parce que suñu droit lañ nekk quoi.
Engagement bu métti bi en tant que jigéen.
Ah, mais dañuy wane si dëkk bi la ñu dëkk, si dëkk bi ngay def ay manifestation di dogal di jël ay nit di leen fay, di ñuy def la ay charte yoo xam ne teguñu ko fenn ci dëgg. Li ñuy def du dëgg, du yoon. Ñun amul ñu dara lu ñuy ragal. Ñun ak moom ba xoolal biir palais, amul dara ku ñuy teree def manifestation tey. Waaw.
Amul dara lu ñuy ragal dégg pays démocratie Ablaye Wade moo ko wax, ku ci am lu la naqari da ngay takk mor sa dem taxaw fii à la place de la nation. Kon ñun xaw li ñuy def ragaluñ ci dara. Waaw, 2024 incha Allah Ousmane Sonko daagu ci biir palais bi, mu neex mu naqari. Waaw, amuñu dara lu ñuy ragal waaw.
Lan moo waral?
Waaw, ñëw pour wote Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, parce que réew mi ñun ñëpp ko bokk. Même buñ ko doon xaajoo dañ koy dagg, ku ne jël si sa wàll dem si yoon. Ñun amuñu problème police, amuñu problème gendarme, ñun ak ñoom benn lañ. Mais li ñu tax a ñëw fii mooy suñ leader Ousmane Sonko moo ñu tax a ñëw, te incha Allahu rabbi heure bi ñu wax bu jotee dinañ wane suñ bopp. Loolu rek la ñuy xaar, amuñ leneen lu ñuy discuter ak police wala gendarme wala beneen takk der, parce que jotee ñoo ak ñoom dara. Ñun Macky Sall lañ am problème, Macky Sall kese ak gouvernement am. Waaw, ak sa Antoine Félix xama cuuj. Ñun bu yow ngeen xam ne manifestation dañ koy def force force par force, loolu mooy wax ji. Duñ ci neexal kenn, arrière uñ yotaa nag ngeen xam ko, duñ dépassé kenn, duñ sànni xeer, duñ wax dara. Nañ ko defe woon keroog lañ koy defaatee le 17 bi, mu neex leen mu naqari leen. Barke Serigne Touba, suñ drapeau réew la ñuy xeexal te jaral nañu xoolal ñàkk suñu bakkan yi Ousmane Sonko nekk président Sénégal. Wóor na Yàlla, yal na ma fekk armée la, dañuy xeex ba wane suñu bopp. Loolu kese mooy wax ji waaw. Ma loolu yëpp nañ ko fermer, nañ fermer lépp, mais heure bi ñu jox bu jotee dinañ wane suñu bopp. Loolu mooy wax ji. Bëgg suñu leader, gëm ko, wax ji ñuy wax doy ñu. Yaa ngi dégg, te et puis ñu nekk sénégalais, loolu moo ñu toppaloo Ousmane Sonko, mais du waxi kaso kaso. Keneen kuy wax nag waxal lu la neex, ay rebelle, ay salafiste, lu la neex wax leen, mais Sonko ginnaaw ndey ak baay suñ bakkan yi lañ ciy teg. Barki maam Cheikh Fall mi yaakaar. Man téyeer laa, sama centimètre rek lépp ak sama centimètre, damaa tëj sama atelier pour Sonko. Ñëw bu ku ma yaakaar ci te client ren bu yoon xam ne buñ may Sonko jàmm du ma ñaw yére yi, damay toog. Barki maam Cheikh Fall, benn ticci du ma ko dagg. Chaque jour bu Sonko doon woote manifestant dama koy ñëw, parce que Macky Sall 2012 2011 chaque jour Y'en a marre dañuy topp si gannaawam. Tey nag jënd na ñëpp, kenn du génn benn télé, yéen ñii lañ fiy gis. Mais yal na leen Yàlla defal jàmm yéen tam, voilà.